Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ànd taxawuñu wéradi te Yàlla tax, ak mboolem koo xamante ni mu ngi bàyyi xel sama kàddu yi, maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen partager audio bi te Yàlla tax, ngir jaami Yàlla yëpp mën koo jariñoo. Jamono bi xam nañ ni Wave dafa dox, arnaqueur yi dem nañ ci Wave. Xam nañ ni doomu aadama yu ci bëri Wave la ñuy connecté woo, seen xaalis ci Wave lañ koy denc. Dañuy dem ci benn poste transfert wala benn poste bërëb boo xamante ni dañ fay jot xaalis ci Wave. Bu ñu fa demee, dañuy tenter benn numéro Orange. Bu ñu tenter numéro Orange bi, daal di jël numéro boobu noonu jox ko kiy retiré Wave. Ñu ni ko dañ portable simple lañ yor, retiré ñu ko par code. Su ko defee, kooku day accéder ci sa compte, waaye Wave dañ lay envoyé benn code de validation. Yow mi nga xamante ni yaay borom compte bi, suñ la envoyé code de validation bi, waa ji da lay woo téléphone. Arnaqueur bi moo lay woo. Su la wooyee téléphone, danaan la: "Ku baax, nga baal ma de, dama doon yónnee sama rakk xaalis, far Yàlla Wave envoyé mu juum envoyé la code bi, nga baal ñu rek, jox ñu code bi." Su ko defee, soo leen joxee code boobu noonu, lu nekk ci sa compte bi dañ koy vider. Partager leen ko te Yàlla rek tax, ngir jaami Yàlla yi mën koo jariñoo. Arnaqueur yi jógal nañ Wave, jógal nañ Wave, jógal nañ Wave. Yéen ñi nga xamante ni nag yéenay am ay compte Wave, mooy tandiku leen arnaqueur yi. Xëyuñu gontuñu, te lu waay xëyee agressé tuñ ci mbedd mi, waaye léegi dañuy agressé ci téléphone jàmbur yi. Dimbali leen ma ngeen partager audio bi ngir ñëpp yeewu te Yàlla rek tax. Bu kenn nangoo partager code yooyu noonu, ku la ci woo ni la dafa juum, nee ko demal ca kala ko envoyé mu defaatal la ko. Am leen fulla, sinon seen xaalis dana dem. Li gën a metti nag mooy liggéey ba ngoon jot ñu vidé ko, nga toog. Te ñiy vidé du ñu xam xaalis bi ñuy vidé ndax ordonnance kuy waaj a sukkuraat a ngi ci, du ñu xam ndax dépense ku xiif amul lu mu lekk ngi ci, duñ ci xam dara. Ñoom daal nañu am lijjantiwuñ yomal xiyam. Kon partagé leen audio bi te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.